Journaliste ñoo ànd après si lañ ko bàyyi. Te jour boobu tam ngoon lu ñu naan ci gaz lacrymogène moom bëri na quoi. Bés yu mel noonu moom Yàlla na fiy gëj quoi, vraiment. Et puis comme Ousmane Sonko tamit, wax dëgg na ak lu ñu si mënti am nag, nañ ko bàyyi mu bokk nag vraiment. Ndax démocratie moo siy gagné, ah, n'est-ce pas? Alors ba léegi ci mbiru Ousmane Sonko, tuuma bi ko ki nga xamante ni moom mooy Matar Diop tuumaal, dafa mel ne kii indi na si ay leeral.
Àdduna ci. Muy ay accusation yoo xam dañu wax ne dafa am ay financement yoo xam ne ay financement occulte la. Dañ ko jox Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye nee na bu Ousmane Sonko nekkee violeur, bu Ousmane Sonko nekkee waxabis, bu fekkee ne Ousmane Sonko sàcc la, ñoom bëgg nañu. Moom chargé communication bu Pastef yooyu la kàddu la wax. Muy rek nouvelle accusation lañ ko mën a wax, boo xam dafa toftaluwaat ci li nga xam ne moom la ñuy wax ci Ousmane Sonko. Muy député boobule.
Matar Nga si Benno Bokk Yaakaar.
Matar Diop. Bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Moom moo taxaw ci Assemblée nationale ne ci examen budget bi ñu doon xam ne ñu koy jagle ministère de la Jeunesse, de l'Emploi. Moom parlementaire bi nee na leader bu Pastef dafa am ay fonds yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci ay bailleurs, ginnaaw exploitation pétrole beeg gaz beeg yu nu mel. Mu ne nag am na correspondance boo xam ne moom Ousmane Sonko moo ko signé, adressé ko président Macky Sall ngir demande assistance ak protection ci famille yoom, ndax dafay subir ay menaces. Kàddu yooyu mu wax, ku ci mel ni Madiambal Diagne am na lu mu ci wax. Ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck itam am na lu mu ci wax. Léegi ñoom wax nañu, waaye itam sénégalais itam wax nañu.
Mais war na mën a am preuve quand même, parce que tamit accusation yi dafa xaw a doy waar bu ne Ousmane Sonko dafa am ñu koy financé.
Waaw.
Ci.
Moom nee na am na preuve de. Moom nee na am na preuve, mais ba tey génnewu ko. Am na preuve la wax de.
Non, est-ce que nekkul day xaar yoon woo ko peut-être mu.
Non, je pense pas quoi en fait.
Wala sinon Ousmane Sonko porte plainte.
Ñoom li ñuy def à chaque fois moom mooy di jouer ci xelu nit ñi. Député Cheikh Seck.
Waaw.
Su ma juumul fii la toogoon, xaw ma wax moom moo fi indi woon moo salafiste bi. Jagleel ko Bassirou Diomaye Faye. Ñuy toog di xaar ndax loolu moo wax noonu am na ci ay firnde wala ou pas. Comprendre nga, bu fekkoon na day xaar yoon def liggéeyam. Defu ko, beneen député ñëw wax lii ne Ousmane Sonko dafa am ñeneen ñu koy financé, dugg na fii, génn fii. Tontu nag du forox. El Malick Ndiaye ak ñeneen ña ca topp tontu nañu. Ndax moom am na firnde, na génne firnde na carrément ñii ñooy financé Ousmane Sonko. Comprendre nga? Nit ñu defuñu quoi. Gis nga, Sénégal dañoo nekk ci réew moo xam ne léegi da ngay wax say wax, bu fekkee amul benn firnde, nit ñi jël wax, dañuy jël wax jooju tekki à côté, continuer. Bu fekkee am na firnde nag, nga génn na lii mooy firnde bi, man fekkee naa ba ñii di ko financé, wala xam naa ñii, wala ñii fii la ñu nekk. Mais taxaw yow ci Assemblée nationale, ñëpp di seetaan, nga nekk député, wax say wax yoo xam ne ni amul benn firnde, maanaam na fii laa ko teg. Ah mais tamit nag ñoom am nañ droit na même bu dee violeur, ñoom bëgg nañ.
Mais Ngoné, est-ce que nekkul tamit parfois boo xoolee la plupart li de, bon, c'est fréquent en fait, mi ngi bëgg a yàgg, nit day jékki-jékki rek démarqué wu Ousmane Sonko xamal naa ko lii li ma yor say audio. Est-ce que nekkul peut-être ñi koy def dañ koy def pour fës wala wane seen bopp ak yooyu, pour nit ñi xàmmee leen wala yooyu?
Xam nga, Ousmane Sonko mën na lu ne. Mës nañ toog fii di waxtaan si moom, mën na la. Li ko Yàlla may, bu yeboo ñëpp nañ ko nangul, nekk ci jàmm. Bu fekkee na yow d'accord li ko Yàlla may, ci fitna ngay nekk ba ngay noppaliku. C'est pas pour la première fois tey ñuy tuumaal Ousmane Sonko lu jëm ci ay financement. 2019 bi Ousmane Sonko di bëgg réew mi, ci la njëkk wax lu jëm ci wàllum pétrole. Ñu ne Tullow Oil moom moo jël ay financement di ko jox Ousmane Sonko. Kan moo ko waxoon? Ñi nga xam dañu wax ne ñoom ñoo jël financement di ko jox Ousmane Sonko, ñoom ñoo bind ne ñoom xamuñu Ousmane Sonko. Mu nekk benn. Ñu ne Ousmane Sonko violeur la, da daan dem Sweet Beauté, ñu defar seen nit ba mu rafet, andi ko. Gis nañ commencement ba ni mu meloon, muy évoluer di évoluer di évoluer ba ñëw nekk jigéen bu gën a rafet. Ñu yóbbu tribunal, ñu ne Ousmane Sonko violé wu ko, corruption de la jeunesse lañ koy toppee. Bu fekkoon dañuy wax Ousmane Sonko a été condamné pour les faits de viol, dañuy wax Ousmane Sonko moom mu violé.
Tout à fait.
Taxul nit ñi ba tey ñu ngi gën a bëgg Ousmane Sonko. Parce que ku ñu wax da ngay jot financement extérieur, ñu ne da ngay sàkku jigéen bu nekku sa jabar, foo kooku société daf lay beddi. Mais moom liñ ko waxal yooyu yëpp ci gravité, nit ñi gën ko Jox bopp ñenn ñi gën a ànd ak moom, am ñu koy bañ nag ñoo xam ne ba tey ñu ngi koy gën a bañ. Ci wax yooyu lañ doon jël pour teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ñu jékki-jékkiwaat balaa Bassirou Diomaye Faye, ñu ne Ousmane Sonko ci boppam salafiste la. Ñi naan ibaadu laak bu faloo gàmmu du am. Kii du am, mu am loo xam ne wax na ko, ñu dagg ci. Lu leen ci neex daal di ne nee na bu nekkee président Lii du am.
lii du am.
Ñu génnewaat démentir ko. Ousmane Sonko toog def point de presse ci fitna yi fi amoon, wax ne dañuy faral di wax ne ku dee sa yaay juraat. Naam loolu sax duñ ci egg. Ñu dagg ku dee sa yaay juraat, ñu naan Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat. Mbir taxul booba tey nit ñaa ngi ko gën a bëgg. Ñu jël ko tëj ko, toppee ko association de malfaiteurs, entreprise ak une relation terroriste, acte et nature à compromettre la sécurité publique, vol de téléphone. Loolu yëpp ku ñu ko teg ci nit mu nekk dëgg, société bi dañ lay beddi.
Tout à fait.
Nit ñi gën a ànd ak moom, gën ko bëgg. Ay nitam bu ñu joxee financement dañ koy wone.
Ouais.
Camion bi jar 200 millions, gisoo ku ko jël jox ko ñenn ñi fi nekk di wut politique, di laaj réew mi. Ay partisans am ñoo ko jël joxe ko. Seen ay cagnotte bu ñu fiy tojee otoom fii ci corniche bi. Nga xëy suba ñu def benn jackpot ne dañ koy jëndal oto blindé, xaw ma lan ak lan ak lan. Ku sell kee ku kii beeg nañ ko defal, nañ ko defal li kan moo ko def?
Ñoom.
Xam nga du sama dërëm demu ci. Yow sa dërëm demu ci. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ne Pastef lañu bokk, ñoom ñoo jël seen ay fonds xaalis jox ko ko. Tey bu ñu defee levée des fonds, commencé woon nañ ko fi def, ministère de l'Intérieur aaye ko, lu mu wax? Ay blanchiment d'argent la, du ñu nangu xaalis bu jógee fee di ñëw ci ñi fi nekk tey jii. Ñeneen ñoo leen doon financer ay xaalis ñu toog di ko jël. Léegi loolu yëpp nga def ko ci benn nit, taxul ba tey li mu amoon mi ngi koy gën a am. Yow saa boo ko diaboliser, mi ngi koy gën a am. Mbiru Adji Sarr bu leen doyul jàngat, ñoom leneen du leen doy jàngat, ay force occulte ak ay leen. Mbiru Adji Sarr dañ ko jëloon ñëpp def ko dóorukaay. Ñii def ci ay coalition, ñii def ci ay cartel, ñii def ci lii, ku ci wax ñu yëkkati xaalis jox la. Da nga daan gis ñi si daan wax ñëpp, ñi ngi dawal oto bu rafet. Ñeneen ñi ñi ngi ñi amul woon ñi ngi am. Ñeneen ak ñeneen fi nga koy gisee fii li ñuy wax ne les masques commencent à tomber.
Am ñu bokk ak moom maanaam deret force nag.
Maa la ko wax, ñëw am ay bàjjan dëggantaan ñoo xam dañu ñëw nekk bàjjanam force.
Man kii sama sœur la.
Nga gis nit naan saa bu ñu ko invité mu ne la frère Adji Sarr. Ñii taxaw naan association du organiser ay point de presse ci ay hôtel de la place, ñiy fay xaalis pour organiser point de presse pour wax ci Adji Sarr ak Sonko. N'est-ce pas? Ñu jël avocat yóbbu ko këram, teg ko, muur ko, mu toog di wax. Boobu sax mënagul woon wax. Après lañ ko entraîné, xaw ko jàngal tout tubaab, commencé ko solo costume. Def fi benn chaîne YouTube pour Adji Sarr def ci déclaration. Ana chaîne YouTube bi? Jigéen ñi doon dóoree Adji Sarr ñëpp kenn yoratul. Ñii ñu ngi leen di génnee luyaas, ñii ñu ngi xuloo seen biir, ñii daw nañu génn dëkk bi, leneen ak leneen. Léegi loolu yëpp nga def ko, yow am obtenir ci gain de cause, ba tey nga continuer di wax. Xam nga bu ñu waxee kat dafa am ci Sénégal, mosoon naa leen wax ne dafa am ñoo xam ne war ñu leen may opportunité ñuy wax. Parce que non seulement yow bu fekkee da ngay wax doo wax dëgg. Bu fekkee da ngay wax pour ñu wax loola, wala dañ lay jox xaalis pour nga ñëw wax, foofu la ñu war a dépasser Sénégal. Tey mën naa concevoir tey député ñëw toog wax Assemblée nationale, waaye soo toogee kat ba ne man mii yor naa ay preuve ne Ousmane Sonko dafa am ay financement occulte, damay brandir les preuves ne leen mu ngi nii, bu fekkee li may wax du dëgg na ma porter plainte.
Ay preuve.
Cheikh Yérim Seck, journaliste bu mag bu day ni moom, ñëpp xam ko. Dadis Camara nag am na lu mu ko fi waxoon, te ba tey porté wul plainte Dadis Camara. Moo tax mënuma xaar plainte jóge ci Ousmane Sonko ñëw ci moom. Man su ma doon ñoom duma leen tontu. Ku day ni Madiambal Diagne, yow saa boo jambee état bi ngay jambal, doo wax ak opposition. Kon ça veut dire que am na leen loo xam ne te nga ñooñu dañoo nekk ay doyen. Tey ku fi nekk ay journaliste wala da nga am loo xool ci ñoom, parce que peut-être que da nga leen respecté, ndax dañoo mën a bind, xam lu ñuy wax, bu ñu waxee nit ñi déglu leen.
Dañoo fekkee histoire.
Te xam nga tam boo fekkee histoire, booy wax histoire fexeel ba soo koy wax bul ko biaisé.
Modifié, ouais.
Wax ko ni nga xam ne noonu la amee, waaye nga wax ko tam li nga xam ne képp ku la déglu du ne cam. Xam nga lu gën a bon, nga wax ba pare nit ki xoole ne li nga wax dara du ci dëgg. Tey mën nga concevoir, tey am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci opposition comme ci pouvoir, bu ñu toogoon ne dañoo jot ay financement occulte, ñu bari dañu naan dëgg la. Léegi pourquoi ñu wax Ousmane Sonko jot na ay financement occulte ne kenn gëmu ko? Foofu la ñu waroon toogaat xool ci seen bopp. Bu leen Adji Sarr yeewul nag, mbiru Adji Sarr yee dañ ñu xool ñi ca nekkoon di doxal tey ni ñu muccee, war nañu mën a reculer waat tuuti, xoolaat seen bopp. Xam nga Madiambal Diagne dafa nekkoon greffier. Nekkatu fa. Waroon naa mën a toog wax askan bi la moo tax nekkatul greffier. Kii di Cheikh Yérim, waxuma sax juste la woon, waaye am na lu fi xew te moom il a été condamné pour loolu.
Tout à fait.
Ah, am leneen loo xam ne xew na ci doomam. Nit ñi naan dañ koy nëpp nëppal, affaire yi mujjee feeñ. Loolu yëpp mu am, yow nga ne da ngay continuer di jël benn nit kese Di teg ci moom loo xam ne saa boo waxee ñu ne la du dëgg. Saa boo waxee, boo xëyee li ngay wax suba ba ngoon kenn ko wax ñu ne la du dëgg. Nañu wax ñoom ki ko wax di député. Moom lu ñu wax dañ na gàddu ko Cissé loolu woon avant muy nekk député. Ban valeur la am? Nee naa la ji nga enquête de moralité. War nañ ko def ci ñi nga xam dañuy falu. Muy député, muy DG, muy keneen ak keneen ak keneen, ku ci nekk wala ngay am ndombo tànk, war nañ mën a xam sa personnalité ak ndax yow soo waxee li ngay wax dëgg la, parce que mënuñu concevoir tey Madiambal Diagne def ko ci altine ji, ngoon si nga gis keneen dem ci télé wax ko, suba nga gis keneen wax ko. Dafa mel ni benn mission boo xam dañ ko commandité rek la. Nañu noppal seen bopp nag. Da ngay noppaliku.
Te bu ñu waxee ki nga xamante ni même Dame Mbodj, ah Dame Mbodj démb sax boo xoolee ci même logique bi sax la génne, parce que nee na kii dafa génn semaine bi, kii génn semaine bi, bu mel ne dañ leen yónni pour ñu ñëw wax li nga xamante ni moom lañ leen sant ñu daal di koy wax. Alors Albra, bu ñu fa jugee dinañ jàll ci leen, mais laata loolu internet yi ñu ngi leen di ziar, gis nañ message yi, mais ngoone am na ku ne nee na Babacar nee na mi ngi namm moment bi nga xamante ni mooy moment manifestation yi ak Babacar, nee na ak sa TikTok beeg yooyu. Nee na Nee na ambiance boobu
Waaw, dëgg la de. Man sax jàpp nañu, waaye après ma bàyyi.
Waaw, jàpp yow jàpp.